Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد المكين، وعلى آله وصحابته وخير خديمه وأمته أجمعين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki université Abdoulaye Diop Bichri bépp, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara bu baax, di leen ndokkeel, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan sunu boroom boole nu jéggal. Nu ngi sant Yàlla sunu boroom ca na mu gën a yelle, di julli ci yenant bi alayhi salaatu wasalaam ci ni mu gën a selle, di sant Cheikhul Xadim ni mu gën a dëggoo, di ko bàyyeeg sunu lépp, di ñaanal Sëriñ Muntaqa Bachir sunu boroom dolli ko wér, dolli ko tawféex, yàggal ko lool ci sunu kanam, mu yàgg noo jox ndigalam te nu dëppoo ak ndigal la. Yal na Yàlla sàmm kilifa diine yeeg kilifa aada yépp, Yàlla sàmmal nu kilifa yu tedd yi ci jataay bi te jox ko loolu dayo, di sëti Cheikhul Xadim, di sunuy sang. Nu ngi leen di jox seen wàccuwaay bi leen Yàlla jox. Nu ngi nuyu sëtu seex yi yépp, bàyyiwunu kenn. Ñu ngi nuyu boroom xam-xam yi ci jataay bi, di nuyu soppe yépp, mag ak ndaw, góor ak jigéen. Jaarale nuyoo bépp ci sunu loxol soppe, sunu jarbaat Seex Abdou Fall, mu nuyul nu mbokk yépp. Delsi ak yéen ci altine ji ngir tontu laaj yi fi jot a rot, kem sunu dégg ak sunu xam. Tey dogal ngant ñépp ci luñ ci wax te mu dëppoowut ak na ngeen ko xame. Ñu ngi dogal ñépp ngant. Nattu la bu ñu Yàlla teg, waaye du xam-xam bu ko mate, du fasaaxa, waaye Yàlla nañ ci Yàlla defal dégg ak topp. Ñu ngi sant mbokk yépp, di leen gërëm, di jéggalu tam danoo génnoon, nekkoon ci ay yitte yu bari. Ñu ngi door a ñëw ci kees gi léegi la ñu teewlu laaj yi, bëgg cee ñëw ci tontu yi. Yàlla nu Yàlla defal sama wa taa, Yàlla ñu am dégg ak topp. Kon ñu teewlu, bismillah. Laaj bi ci njëkk bàyyi ko ci sunu soppe soxna May Njaay mu Sëriñ Saalix, di laaj ndax woor ba noppi di brosu baax na? Déedéet, baaxul de, ndax dañ koo sib nag, ndax mën naa indi njuumte yomb ci lool sax. Moo tax li gën moom yor sa socc rek, comme socc moom bari na ay tuyaaba lool, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na socc am na 37 ngëneel. Socc dina waral ci nit sukuraatam du yàgg. Soccukat ñaare gis-gisam dafay leer, ay bëñam dina dëgër, siiñam dina neex a xool. Te soccukat ngëneel ya bari gi mu baree tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni su ma bañul woon a sonal sama xeet, waxtu wu jot bu ñuy jàpp dinaa ci waral faratay di socc, boole waral koog moom, waaye bañ leen a sonnal a tax. Téere yépp tam maase na wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam socc gi socc la mujj a sex ci gémmiñam, boobu mu ngi ñibbi aljanna. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha di doomi Abu Bakar fab Yonent bi jël boppam teg ko ci ñaari luppam. Mu ngi yoroon socc moom Sayyidatuna Aïcha, Yonent bi di ko xool bëti ku bëgg socc bi. Mu ni ko ndax ma jox la ko? Yonent bi liyaar ko ni ko waaw ci ay gëtam. Mu jël socc bi gajafal ko ay tiflitam ba mu tooy, mu sex ko ci gémmiñu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi mujj moom la mujj a sex ni rafiul a'la, noonu la génne àdduna, rafiqul a'la noonu la doge. Kon socc lu bari ngëneel la. Kon nag la ngay jëlee brosse di ci dugal ay pat mu man laa indil njuumte lu gaaw, dañuy sopp rek kon nga yem ca soccu. Waaw, ndax sib nañ ko ci Donte boo ko defoon yàqul sa koor it nag, du ngëneel di brosu ci biir weeru koor. Loolu la ñuy tontu mbokk moomu di soxna May Njaay mu Sëriñ Saali ci laajam boobu. Wallahu aalam. Ba tey soxna Maymuna Njaay moom Sëriñ Saalix daal di teg beneen laaj, muy laaj ku tedd ko kii di Sëriñ Saalix radiallahu taala anhu ibnu Cheikhul Xadim, di doomi ci Sëriñ Tuuba, ñan la bokkal wéejur wu jigéen? Ñu koy tontu ni ku ñuy wax sëñ Abdul Quddus Mbàkke, ku ñuy wax sëriñ Abdul Baqi Mbàkke ak ku ñuy wax soxna Tahiratu Mbàkke. Ñett ñii la Sëriñ Saaliwu bokkal wenn wéejur wu jigéen di soxna Faati Jaxate. Kon jërëjëf ci laajam boobu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa kay, laaj ba ca topp bàyyi ko ci sunu soppe sëriñ Abdul Ahad Jóob, muy laaj ndax ku tedd ki Mawlaana Xaadimu Rasul dafa bind wax ni waa asxaabul kahfi nekkoon nañu ak moom di ànd ak moom. Waaw, fu baree bari sax. Te it li koy saxal sax, donte waxul woon sax bayit boobu, war nañ koo xam ci sëriñ bi nee na bi may dem ci tukki bi, ñi baax ñépp ñu ngi ànd ak man. Asiiru maal abraari xiina asiiru wa zanna al ida anni hunaka asiiru. Kon bi muy dem moom nee na al abraar, ñi baax ñépp ci Yàlla ànd na noog moom, te waa asxaabul kahfi bokk ci ñooñu. Nga xam ni sunu boroom nettali na yanant bi alayhi salaatu wasalaam mbirum asxaabul kahfi. Donte nag sunu boroom bi mu koy nettali yanant bi dane ko bul jàpp ni bokk na ci sama kéemaan yi gën a garaaw. Kon kéemaan la, waaye nag am na yu gën a garaaw yooyu Yàlla def, waaye nag kéemaan la ndax nelaw 300 at ak 9 ci biirum xuntu, Yàlla dekkal leen ñu mel ni ku nelaw genn benn bis wala genn wàllu bis. Kooku kéemaan la buy wane mbiru dekkal. Waaye la ci gën a te ëpp solo mooy ñu bëggoon Yàlla, ni duñ ko bokkaale ak kenn, di ko jaamu jaamu gu rafet, dajeeg buur bu nu bokkal jamono mu weddi Yàlla, wutal leen avertissement ak àpp ak délai ngir dal ci seen kaw bu ñu weddiwul, ñu dëgër ca lañu gëm. Yàlla wan yanant bi ni ko ñoo tàggat seeni xol, def ca ngëm Yàlla, def ca wéetal ma, def ca sàmm seen dëyal ak seen boroom, sàmm seen diine, tax ñu tàbbi ci biiru xunt moomu. Xaj ba leen toppoon te tudd dawkat ba tudd Xitmiir, nga xam ne amaale na aljanna ci topp gaa yu baax. Sunu boroom wax na yanant bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nahnu naqsu alayka naba'ahum bil haqqi innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan wa rabatna ala qulubihim is qaamu fa qaalu rabbuna rabbu samawati wal ard lan nad'u min duni ilahan laqad qulna izan shatata. Waaye nag haulaai qawmuna taxazu min dunihi alihatan lawla yaatuuna alayhim bi sultaani bayyin faman azlamu mimman iftara ala llahi kadiba. Kon ñu baax lañu, ñu baax a baax, ñoo xam ni kéemaan gu rëy la Yàlla def ci ñoom, ñu nettali ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Sëriñ Tuubaa ku baax ci Yàlla gunge ko ci biir tukkeem bi moo ko waxal boppam. Kon am na ay place yoo xam ni wax na ci loolu. Boo demee ci fulku yi sax di nga gis fu muy waxee ni waa asaabul kahf feek waa asaabul badarak ñu ci nekk rek gunge nañ ma ci sama tukki. Kon lu ama am la loolu mu laajte. Am na tam ku ko mës a laaj mbiru asxaabul kahfi moom ku tedd ki, mu tontu ko ni ko demal nga laaj ko sëriñ Daam Abdourahman Lo, ndax ca la bokkoon, ca gaa yooyu doon nelaw ca biir xuntuma. Loolu waxi sëriñ bee. Waaw, kon nag sëriñ bi ñu baax ñëpp a ngi ci biir këram di ko liggéeyal, borom gëneel yépp ñëw nañu ànd ak Cheikhul Xadim. Kon loolu lu wér a wér la li ngay laaj waa asaabul kahfi, te sëñ bi indi na seen tur ca xasiidaam bu tudd Wasilatu Ruboox. Boo fa demee indi na ñoom ñëpp seen tur, muy juróom-ñaar ak xaj bi ñu àndaloon tudd Xitmiir, mooy ñoom Muksa liinaak ñoom Dabarnoos ak Saasanoos ak Kasaftat yoos ak yam lii xaak ñoom ñooñu mbokk ya rek. Waaw, kon jërëjëf ci sa laaj boobu, sëriñ bi wax na ko, waaye itam àndoon nañu ak moom. Mbokk moomu ci laajam bu am solo boobu, muy julli ci ubbi ko bismillahi rahmaani rahim ak julli ci ubbi ko alhamdulillahi rabbil alamin, mu ni nun ko jàngate. Ñépp ñu ngi ci julli rek, ñépp a ngi jullil Yàlla, te Yàlla dina nangu yépp incha allah. Ndax yenant bi sallallahu alayhi wa sallam, li xaddis yu bari nettali, Te mu gën cee not mooy ñaare julli giñ ko fekke yépp mu julli ko ci jullik farata, alhamdulillahi rabbil alamin la ubbi ko. Loolu amul werante. Télé bi tam léeg-léeg nga dawal sa bët sax gis Màkka fa ñuy jullee, ku mel ni imam Sudaysi nga gis ko muy jiite wala mbokk yi demee noonu, nga dégg leen alhamdulillahi rabbil alamin la ñuy ubbi ko. Ñu dem nañu Màkka ba gis loolu, te foofa mooy référence bi gën a rëy ci dëkku diine. Waaye lu mën a am, ñi tegtaloo ni bisimilahi rahmaani rahim la ñuy ubbi ko, dañoo wax ni yanant bi moo wax ni faatiha du mat mukk feek bisimilahi rahmaani rahim tàbbiwul ci biir, te julli tamit du mat feek faatiha ñëwu ci, te faatiha tamit bisimilahi rahmaani rahim da cee bokk. Ñoom ñu ni kon fu ñuy jullee dañuy ubbi ko bisimilahi rahmaani rahim, mu nekk loo xam ni tam lu leen nangul la. Ñeneen ñi ni déedéet, ndax comme yanant bi li ëpp moom alhamdulilahi rabbil alamin la doon ubbi ko, tayit li la Yàlla defal ba nga mën a taxaw di ko jullil ak rëy gi mu rëy rek, la nga war a njëkk a def mooy sant Yàlla sa borom. Moo tax kon bisimilahi rahmaani rahim nga fas ko ci sa xol te doore alhamdulilahi rabbil alamin mooy gën. Su ko defee kon ñépp baax na, ku la ci mën a jiite rek xamal ni ñoom ñépp benn jubluwaay la ñu am, jullil Yàlla. Ku la ci mën a jiite baax na, rafet na. Cheikhul Xaddim mi nu aju ci moom am na jamono bopp doon na ubbi ko bisimilahi rahmaani rahim, waaye li mu wax mag ñi mooy maa ngi leen di delloo ca la ma leen dénkoon rek, muy alhamdulilahi rabbil alamin, den ko ubbi ko yéen ci julli. Donte gis ngeen ma ëllëg sax ma def lu waroo ak loola tamit, la ma leen dénk rek yem leen ca, muy alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax nee na ñàkk a ubbi ko alhamdulilahi rabbil alamin mu ngi mel ni ku doon wut buurub àdduna, wër ko fépp mënu koo gis, mu nekk yitteem ay at te mënta dajeek moom, ba mu toog bis ñu ñëw fekk si ko ni ko buurub àdduna moo lay nuy si. Kooku lu mu def lu dul wax alhamdulilahi rabbil alamin mu ngi mel ni bàyyi fa buurub àdduna dem dàqi janaab. Kon su ko defee loolu waxi sëñ bee, su ko defee kon ñépp rek am nañu tegtal. Yàlla na Yàlla nangul ñépp ci laajam boobu, wallahu a'lam. Waaw, mbokk mu baax moomu ci laajam bu am solo bi, muy booy julli nga ubbi ko njëkke saar yu gudd yi walif ngay njëkke saar yu gàtt yi. Niki comme au lieu que ngay julli doore fallaqi door ci teg naasi, nga jiital naasi. Waaw, ay arteem. Waaw, ngëneel la, lu ñu sopp la, maanaam dañoo sopp ci julli ngay jiital saar yi njëkk yi nga xam ni ñoom ñoo njëkk toftalu. Comme tey niki nga war a jàng ñaari saar muy fallaqi ak naasi, dañoo sopp nga jiital fallaqi door cee teg naasi. Lu ñu sopp la, lu ñu sopp nag def rek comme man dóob la, lu ñu sopp la def ko rek moo la ci war. Bu fekkee nag njuumtee tax ak yooyu ak fàtte nga def ko, dara nekku ci, yàqul dara ci julli nag. Waaw, moom boo ko defoon sax ci tayel yàqul dara ci sa julli. Waaw, waaye comme lu ñu sopp la rek def ko ngir nga bokk ci ngëneel yi rek, comme Yàlla sopp na ko, yonent bi wax ni lu ñu sopp la, di ko def la ñu gën a sopp, kon dee ko def rek. Waaw, su ko defee tamit sopp nanu booy julli ay waxtuy suba saar yooyu gën a gudd yi ngay jàng suba gën a gudd par rapport ak booy julli tisbaar. Booy julli timis tam comme moxtaar mi yàggul mu nekk saar yu gàtt, ñaare sax timis fallaqi ak naasi la ci sëriñ bi njabootam li ñu ëpp lu ñuy jàng bu ñuy même sëñ Tuubaa mag ñi mu jiite ñu ci bari nee nañ daana ko def fallaqi ak naasi. Waaw, ci julli timis. Bu dee jullik gee ñaare tamit am na ci saar yi nga xam ne dafa yem. Waaw, kon suba gi day nekk yu gudd, gën a gudd, yi jëm ngoon gi xaw a yem, yi jëm timis xaw a daa di gàtt, yi jëm gee yem. Su ko defee yooyu yuñ ci sopp la rek, waaye saar boo ci man di jàng rek tamit alxuraan baax na. Yu ñu sopp la nag, kon di ko def rek, di jiital ni saar yi toftaloo ci jiitu moo gën ci booy jàng, ak it di tànn saar yi nga xamante ni nii ñoo gën a gudd nga koy jàng ci waxtu suba, boo jëmee ci waxtu timis nga jàng saar yi gën a gàtt. Waaw, kon yu ñu sopp la. Waaw, loolu lañ koy tontu ci laajam boobu, yu ñu sopp la. Boo ko defoon nag yàqul sa julli, waaye sopp nañ ko koy defee noonu ko lislaam bëggee. Waaw, kon lu ñu sopp la na koy def rek. Waaw, jërëjëf, wallaahu alam ci laajam boobu. Waaw koy sëriñ Abdullahi Wadd Kawlax. Waaw, nodd moom buy jib, li rafet ci ab jullit te gën a jekk mooy lu mën di def rek mu ni tekk déglu ko, ngir baatu Yàllaa ngi jib. Baatu Yàlla nag buy jib, li war jaamub Yàlla mooy teewlu ko ba mu àgg, mu nekk ca la mu doon def. Bu fekkee nag moom yow mul jumaa laak yu demee noonu, moom dañoo wax ni bu ñu noddee ba mu daanu, loo doon defate rek fi mu ne nii baaxatul, bàyyi lépp rek dem waajale jumaa ja dem ca. Waaw, am na nag yu am ay moxtaar, bu fekkee ci lu baax nga nekkoon mu jàng alxuraan ak yooyu, nga bàyyi ba mu rot rek. Bu fekkee Waxtu wi sonnagul noonu lool, sonneegul lool, mën ngaa àggale li nga doon def rek bu dee du jël temps te dem julli ji. Waaw, waaye daal nodd moom di ko teewlu moo gën ci ab jullit. Waaw, la Seexul Xadim radiyallahu anhu waxoon benn soxna ci jataay, soxna sa dugg si fa bi ñuy nodd, ndeke da doon wax. Biñ dee ba nodd gi daanu, Sëriñ Tuubaa ni ko: soxna si, bul di waxati ci nodd, wax ci nodd baaxul. Mu ni ko: tee nga woon ma koo wax ma bañ ma noppi. Mu ni ko: su ma la ko waxee kon man dinaa waxaale man Sëriñ Tuubaa, moo tax ma bàyyi ba mu daanu ma door la ko leerale noonu. Waaw, te boo xoolee ñi sëriñ bi yar wala mu yar seen weejur yi, ñi sàmmonteeg sunna ñëpp, koo dugg ci këram bu nodd jibee moom amatut leen lu muy def ak yow. Man jànge naa ko ci sëñ Amsatu mu sëriñ Soy bu mii sama wasiila. Ñaare boo toogee ci jataayam bu ñu noddee moom mën na koo fekk muy jàng alquran ak lépp, waaye da ngay gis mu teg lépp di tekk di teewlu nodd gi di ko ànd ak yow ba mu keroog muy daanu. Waaw, kon daal loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Jërëjëf kon ci laajam boobu. Bu dee nodd bi nag moom yaa ngi koy dégg rek, waaw, boo dégloo benn ba teewloo mu daanu rek mën ngaa continuer, bu dee ci alxuraan nga nekk ak yooyu. Waaw, loolu du ci dara moom. Nodd gi daal fu mu la gën a jege nga koy dégg rek, teewlu ko ba mu daanu. Donte nag ñetti nodd la sax ak ñeenti tamit nga teewlu ko rek yàggul wax dëgg Yàlla. Te tuyaaba ju rëy moo ci nekk di ko teewlu sax, tuyaaba ju rëy. Ndax ñaare suñuy noddu jamono bi nga koy déglu nga wax ni marhaban bil qaa'iliina adlan, marhaban bi salaati ahlan wa sahlan, ñu baal la bàkkaaru 20 at yoo tooñ Yàlla, dollil la jaamu Yàlla ak 20 at. Xam nga loolu rek jar naa déglu, te saa boo dee woon ci noonu dem àjjana. Loolu lu wér a wér la, gis naa ko ci téere yi. Bu ñu nee bu ñuy nodd rek nga commencé dégg muy jub ca kaw, jamono bi ñuy nodd nga naan ñaan ndànk ci sa xol, tudd ko ndànk sa làmmiñ, daal di koy tifli. Jamono bu muy daanu am na foofu boo toppee nodd gi, am na foofu taamu nañ koy topp li muy wax. Boo eggee ci benn bërëb ba muy dal rek avant muy jëlaat nga ni marhaban bil qaa'iliina adlan, marhaban bi salaati ahlan wa sahlan. Ñu bindal la tuyaabay 20 at yoo jaamu Yàlla, jéggal la bàkkaaru 20 at yoo tooñoon Yàlla. Kon mu ngi noonu, nodd moom lu jar di teewlu la. Jërëjëf, wallahu aalam. Te sëriñ Abdul Qadir ibnu Xaadim Rasul, sunu imaam bu màgg ba, Yàlla nañ ko Yàlla dollee fayal te taaf nu ci barkeem, daana wax ni jullit buy dégg noddu, ni muy teewloo noddu gi dafa war a mel ni melow ku nu jël paaka teg ko ci putam di ko bëgg a rendi. Noonu muy tiite nga xam ni lépp bana kook Yàlla, xam ni fi ne dee ci des. Noonu nga war a teewloo baatub Yàlla buy jib muy nodd. Nee na bu nodd gi daanoo ba ngay jug di wuy ji julli, dangaa war a mel ni melow kuñ ni sa kër ngay lakk, sa doom ya nekk ca biir ak sa alal, na ngay tiite di daw di ko jéem a xool noo ko rawalee. Noonu nga war a wujjee Yàlla ci julli. Kon mu ngi noonu, loolu lépp daf ñuy jàngal. Te Sëriñ Tuubaa weejuram jiite na fiil tolloog 1159 aljuma. Ah, kooku nag kon bu waxee loolu war na noo jànge kon ñun taalibe yépp ni nodd moom lu ñuy teewlu la suñu digganteeg suñu borom. Waa kay sëñ Abdullahi Wade, waaw loolu day léeg-léeg ma gis ko ci réewi naar yi. Dara nekku ci nag, dara nekku ci, comme ci naafila rek. Te naafila nag nit ñi dañ cee xaw a umpale mbir. Naafila bokkut ak farata. Xam nga farata moom moo mënta ñàkk, waaye naafila mooy boo defee sa farata ba noppi looy def pour dollee ko say tuyaaba rek la. Waaw, kon léegi naafila kooku mën naa nekk. Waaw, ci kaw nag nga bañ a yàq dara ci julli gi, di mooy xibla ak di def ay mbir. Waaw, comme da nga ciy xool rek pour mën a jubbantiku, bañ ñu fàtt ci dara ci buy tari, mën naa nekk. Waaye nag la gënoon moom mooy jéem a mokkal rek. Waaw, mokkal gi daal moo gënoon moom di ko tari. Waaw, waaye téye ci téere bi nag moom, waaw, bu fekkee moo fa sës noonu la ko mën a defee moom dara nekku ci, Yàlla da koy toléré. Waaw, jërëjëf Serigne Abdoulaye Wade ci laajam boobu. Waaw, mbokk moomu ci laajam bu am solo boobu di julli day di tissooli, tissooli bi de mën nañ ko toléré ndax tegoo ko sa bopp. Waaye nag jëm ci wàllu xamdala ba ngay def ak tam ka lay ndokkeel nga koy delloo ay kaddu, kooku moom bëgguñu ko ci julli gi. Waaw, li ñu maye daal ci julli mooy sañ nga ci biir julli maye nanu nit tudd yanant bi romb la ni Muhammad, nga ni sallallahu alayhi wa sallam te yaa ngi ci julli. Kooku boroom xam-xam yi gën a maandu nee nañu d'accord nañ ci, ndax yanant bi fooraayam a tax ba nit bu tuddee turam ci wet fekk yaa ngi ci julli, may nañ la nga julli ci moom donte yaa ngi ci julli te sa julli du yàqu. Ak ki nga xam ni dafa ragal Yàlla, nga xam ni bukaawul xaasix la, maanaam koo xam ne ku ragal Yàlla la di jooy, jooy yooyu mën na ci xër-xët ñu jéggal ko jooy yooyu. Waaw, ngir ragal Yàlla moo ko teg. Ak wéradi di wonk wonk yooyu mën nañ ko jéggale. Waaw, waaye bu dut loolu nag boo ci defee dara da ngay indi ak dolli ci julli gi, te dolli day waral nga sujjóot ba'da salaam. Su ko defee kon Li gën daal comme tissooli laak ay óbbale yooyu yëpp, booy óbbaleet nag, yanant bi wax na ci hadis bu leer, boo demee ci muxtaarul ahadis, nee nag óbbali bu ngeen koy def ni ngeen fermer seen gémmiñ, ndax seytaane da leen di ree, da cay jaar di def pexe. Waaw, kon óbbali nit mën na ko def ngir ñàkk nelaw wala sonn wala coona wala xiif. Su boobaa tam na fermer gémmiñam te bañ di ŋaa. Su fekkee tissooli la mënta ñàkk, Yàllaa la ko teg, waaye jarut nag ngay wax alhamdulillahi rabbil alamin, kala ndokkel tam jarta delloo ak ñaan ak ndokkel. Su ko defee loolu lu mat a bàyyi xel la ci julli. Waa kay, wallaahu alam ci sa laaj bu am solo boobu. Mbokk ma ca topp di Sëriñ Ibrahima Khalil, nu ngi koy delloo nuyoo di ko ziyaara. Laajam jëm ci benn aaya bu nekk ci sootu Naxli. Sootu Naxli, Naxli mooy mbiru yamb yi. Waaw, mbiru yamb yi. Yamb yi xam nga ñooy defar lem. Sunu boroom di leeral seen mbir ci saar woowu. Suuratu Naxli ca la aaya boobu nekk. Wala xad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budu llaha wajtanibu taaxuuta fa minhum man hada llah wa minhum man xaqat alayhi dalaala fa siiru fil ardi fanzuru kayfa kaana aqibatul mukadibin. Aaya boobu, sadaqallahul azim, Yàlla dafay wax ni wala xat ba'asna, dëgg-dëgg nun Yàlla yónni woon nañu, fi kulli ummatin, ci bépp xeet. Waaw, bépp xeet bu ngeen gis rek, nun Yàlla yebal nañ fa rasulan ak ndaw. Waaw, xeet bu ngeen gis rek Yàlla, peuple bu mu doon, communauté bu mu doon, Yàlla yebal na fa ndaw lu mu yónni, jox ko mission, jox ko risalaam. Waaye lan leen di wax leen rek la, ñoom ñëpp liñ leen di wax: jaamu leen Yàlla te bu leen ko bokkaale. An i'budullaha, ñu wax leen ni leen na ngeen jaamu Yàlla, wajtanibu, te ngeen moytandiku at-taaxuut, jaamu ay xërëm. Waaw, taaxuut li muy firi mooy jaamu xërëm. Bon, ñi jàng luxa, baatu taaxuut feeñ na ci yeneen place sax ci Alxuraan, waaye taaxuut li muy firi mooy jaamu xërëm. Fépp foo xam dañ fay bokkaale Yàlla, di fa jàpp ne keneen lañu war a defal jaamu kudut Yàlla rek, koo xam ni rek bëgg naa yellu al ibada bi dunillah, loola la ñuy woowee taaxuut. Kon taaxuut mooy bërëb bopp dañ fay jaamu keneen kutut Yàlla. Léegi nag loolu la Yàlla di moytandikuloo jaamam yi ci ndaw yi mu yónni. Mu ni nag kuréel gu ne yebaloon nañu ndaw ci ñoom, ba mu ñëwee lam leen wax weesuwul jaamu leen Yàlla mii seen boroom, wajtanibu taaxuuta, te ngeen moytandiku ak taaxuut, muy jaamu ay xërëm. Fa minhum, bokk na nag ca ñañ waxan ak ñoom, peuple booba, donte yebal nañu ndaw ca ñoom mu wax ak ñoom it, fa minhum, dana am ca ñoom man ñoo xam ni ca biir peuple ba, hëdallaahu, Yàlla moo leen gindil boppam. Su ko defee mission bi Yàlla bu ko joxee ndawam, ndawam ñëw woote ni leen jaamu leen Yàlla te bu leen topp ay jaamu xërëm, dana ca am ñu dégg ndigalal Yàlla, jaamu ko ca nam ko bëgge. Moo tax mu ni fa minhum man hëdallah, am na ñoo xam ne Yàllaa leen gindil boppam. Waaye wa minhum man xaqat alayhi dalala, am na ñoo xam ne tamit la yell ca ñoom rek la ñu def, Yàlla moo namuwul ci ñoom ñu jub, moo tax ñoom réeraange képp mooy yell ca ñoom. Loo leen waar waar duñu nangu, dañ lay jàppe ko dof wala ku réer. Kon ñoom réeraange moo leen dikkal. Mu ni nag fa siiroo fil ard, dox leen jëm ci suuf rek. Moom daal ñi gëm ak ñi weddi, yéen ñëpp dox leen jëm. Fanzuru kayfa kaana aqibatul mukaddibiin, xal seet ngeen a gis, dox leen dem rek te ngeen xool rek fan la mujje ñi weddi woon Yàlla. Ngeen xool fan la mujje woon ñu weddi Yàlla. Mugal mu metti lañu amoon ñoom ñi weddi. Al mukaddibiin mooy ñi weddi. Waaw, xam nga dañoo sidda dagi, loolu mooy wane weddikat ya. Ña weddi woon daal fa ñu mujj mooy mugal mu metti. Kon nag avertissement ngoog. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna na koy xoll suñu jigéen bu baax, ñu ngi koy sant ci laajam bu am solo boobu muy wa sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammadin. Waaw, kooku de moo gën a gàtt ci salaatu, mbooleem salaatu ala nabi boo jël, booboo ci gën a gàtt. Waaw, gàtt na lool te bari njariñ lool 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 lool. Man mii sax dinaa koy def bis bu jot 132 fois. Waaw, moom mooy li ñuy wax xalbu. Xalbu boo adatee xol, xalbu, xaaf laam baa, xaaf gi 100 la, laam gi 30, baa gi 2, 132. Ñaare boo koy def salaatu ala nabi boobu, nit ñi dinañ la sopp, lu mën a xew da nga bari ay soppe. Kon loolu joxaale naa ko yéen ñëpp, muy sallallahu ala Muhammadin ci 132 day waral nit ñi di la sopp. Waaw, kon sallallahu ala Muhammadin day salaatu bu gën a gàtt ci mboolem salawaat yi, te dafa gaaw lool te mën a def pajuk aajo. Salaatu ala nabi nag moom waxtaanal la ci lanay njariñam, mën nañ ci fanaan guddi te du jeex. Li ci njëkk Mooy képp ku takkoo salaatu ala nabi, bu ëllëgee fa yanant bi di nekk, da nga fa jekki toog ci biir jataayam. Képp ku takkoo salaatu ala nabi, sa sukuraat du metti. Képp ku saxal salaatu ala nabi, di nga dem aljanna. Képp ku takkoo salaatu ala nabi, bàkkaar boo def Yàlla dina la jéggal. Képp ku takkoo salaatu ala nabi, di nga am bayre. Ku takkoo salaatu ala nabi, xaalis dina la yomb. Ku takkoo salaatu ala nabi, da nga am leer. Kon li ci nekk bari na lool lool ci ay ngëneel, waaye boobu day bi ci gën a gàtt pour boo ci bëggee def lim. Waaw, wax nañu ni Sëriñ Saaliw daana ko def 124 000, mu tolloog limi yanantu yépp yi ñu yónni ak yi ñu nëbb. Waaw, kon soxna na koy laaj bu am solo la. Bi ci des ci rabbi maestro bu muy xasida gi Sëñ Tuubaa tënke rahmaanu rahim, moom ngëneeli àdduna la ak ngëneeli àllaaxira, yërmandey àdduna la ak yërmandey àllaaxira. Boo bëggee daal Yàlla yërëm la ci àdduna, sa dund teey, yawmal qiyaam ja nga jëm Yàlla yërëm la tam nga am fa aljanna, del jàng xasida googu, léppam yërmande la. Sëriñ Fàllu daana wax ni yërmandey sunu boroom ak tawféexi sëriñ bi rek a tax nu jot ci, waaye xalif général des mourides képp waroon a xam xasida googu di ko jàng, waaye nag yërmandey sëñ bee tax mu agsi ba tey taalibe yépp mën koo jàng. Sëriñ Saaliwu daana ko jàng lu bari radiyallahu anhu, ñaare daana ko jàng lu tolloog ñetti yoon di ko tëjee ñaanam, te xam ngeen ni bi mu toogee ci xilaafa gi bokk na ci xasaayid yi mu njëkk a génne di ko jàng. Waaw, kon mu ngi noonu, xasida gu rëy la moom it, rabbi maestro. Kon ñu sant ko ci laajam boobu soxna na koy xol. Waa kay sëriñ Maam Balla, maa ngi ziar bu baax Gay. Waaw, wax na dëgg, sëriñ Mor Warxa Kan ku baax, ku baax, ku sëñ Tuubaa fonkoon. Moom ñoom ñëpp la nag, sëñ Moodu Kan ak sëñ Mor Warxa Kan ak sëriñ Mor Kumba Kan ak, waaw, ñoom day na fonk ñii jóge siin lay kan ak waa Medina ak ñoom ñëpp rek. Waaw, askan la woo xam ne sëñ bi fonkoon na leen lool lool lool, waaw lool sax, surtout seen taxawaay ci alquran. Noonu mu ko waxee tam noonu la demee. Sëñ Mor Warxa Kan bi ko maam Cheikh Anta indee ba mu ñëw, sëriñ bi da koo laaj turam, mu ni ko Muhammad la ñu tudd. Sëriñ bi ni ko sa weejur wu góor nu mu tudd? Mu ni Abdullahi. Sëriñ bi ni ko sa weejur wu jigéen? Mu ni Aminata. Sëriñ bi laaj ko sax foo dëkk? Mu ni Medina googu nga xam ni ci dëkk ma Medina la ko tudde, Medina. Sëriñ bi daal di ànd ak xaal ni ko lii gën a nuroo, lii gën a nuroo. Keroog wax nañ ni sëriñ bi tegal na ko ay sëf, ay saaku suukar ak ay téereek lu nekk la ko jox addiya. Waaw, léegi di ko wëq kër gi ànd ak xaal. Keroog lu ne la jox sëñ Mor Warxa, waaw, ngir rek ni ko lii gën a nuroog sama sang ba. Waaw, ginnaaw bi sëñ bi lu ne defal na ko ci xeetu teraanga, di ko jàngaloo alxuraan, di ko wàcceloo, di ko binduloo ay kaamil. Waaw, ku yéeme la woon, ci seex yi la bokk. Xam naa may dem ci buntu seex yi pour waxtaane kenn ku ne, danaa ko gën a yaatal, waaye noonu nga ko waxee noonu la demee. Sëñ Mor Warxa Kan ku sëñ Tuubaa fonkoon la woon. Waaw, jërëjëf ci laajam boobu. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waa kay sëriñ Saalix Faal ci laajam bu am solo boobu mu jëm ci wàllu awraat yi, muy wàllu wirdi yi. Waaw, salaatul faatihi de moom jaar ca Muhammadul Bikri yi, jaar ci Cheikh Ahmadou Tidiane, Abul Abbas, Abul Abbas jaar ba tey jii ci mag ñépp mu tasaarewoo ci Sénégal, mag ñi yore ko, ku mel ni Muhammadul Xaali jox ko Alaaji Omar al Fuuti Taal, mu ñëw tasaare ko fii ci sunu réew mi. Mag ñu bare bare bari liggéey ci lu am solo. Waaw, salaatul faatihi képp kuy jullit boo ci jari bëgg a jariñu, boo ci bëggee jariñu rek jariñu. Waaw, képp kuy jullit laa wax. Xam nga tey li mu laaj mu ngi mel ni masalan ñu ni la ndab li dañ ko togg ba mu sotti teg ko, ndax ku ñëw añ si man ngaa suur, wala ndax ku ñëw añ si dina la neex? Loolu rek mooy laaj bi nga laaj. Waaw, lu ñu togg daal teg ko, képp ku ci dem sukk, ku bëgguta sukk xanaa, waaye ku dem sukk daal lekk, boo lekkee dina la jariñ ndax di nga ca suur. Waaw, kon su ko defee salaatul faatihi ak mboolem yi ci des yépp, ndax julli ci yanant bi la, te dayoom kenn mënu la ko wax ni mu toll, ndax sëriñ Souhaïbou bu Mbàkke radiyallahu taala anhu di doomi Cheikhul Xadim wax na ci Quratul Ayni, nee na ku wax ci sa gémmiñ benn yoon salaatul faatihi, nga jàng ko benn yoon sa gémmiñ, sa yaram araamal na safara. Te loolu doomi sëriñ Tuubaa ko wax, kon bëgg nañu koy jàng. Waaw, sëriñ Tuubaa tam bind na ko ci ay xasaayidam yu bari, ubbee ko sax ba ci Mawaahibu Naafi ak yu bare bari ubbee salaatul faatihi. Waaw, kon kay murit ak kay xaadir ak kay tiijaana yam, képp ku ko jàng Yàlla fay la, yanant bi fay la, parce que ci yanant bi la jóge directement. Su ko defee tam kazalika almaxuuzu minallahi bu sëriñ Tuubaa tamit noonu la mel. Waaw, ku ko jàpp rek loola nga cay am, moom it wirdam la, képp ku ko jàpp rek loola nga cay am. Salaatu boo jël daal boo ko jàngee da nga ca am tuyaa bay ku julli ci yanant bi mu fay la, ak bu mu mën a doon, moo xam dafa nekk wird, moo xam dafa nekk salaatu kese.
Bu mu ci mën a doon rek. Waaw, boo jàng daal te Yàlla rek tax ak def ko ngir naafila ak ndolleen, ngir jaamoo ko Yàlla ak jege sunu boroom ak julli ci yanant bi, Yàlla fay la. Kon salaatul faatihi ajuwul ci ni tiijaan képp ko war a def, murit da koy def, xaadir di ko def, ndax julli la ci yanant bi te ku nekk bëgg nga am tuyaaba jag yool ku ko defit Yàlla fay la. Waaw, beneen salaatu bu mu doon it noonu, bu dee tam aljawharul kamal bi nga xam ñoom lañ yorit, boo ko defoon it ñu fay la rek. Waaw, moom daal moo xam muy wird, moo xam muy salaatu ala nabi, bu mu ci doon boo ko defee Yàlla fay la. Waaw, jërëjëf sëñ Saliou Fall ci laajam boobu. Waaw, xasaa yi tamit kazalika noonu la mel rek. Lépp lu baax daal jullit du ko jombale boppam. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni alxikmatu daalatul mumini aynama wajadaha axazaha. Nee na daal xikma wala xam-xam wala mbaax wala yiiw wala tuyaaba wala leer alalu jullit la, jullit bee ko moom. Nee na fu mu ko fekk na jël, donte da ngay dem ba Éthiopie wala Iran tamit lu baax jëlal, boo jëlee rek jariñu. Waaw, man mii nga koy laaj téere mag ñëpp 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 dama koy jàng. Waaw, boo duggee sama néeg maa ngi feek a dawaanun sitta bu Baay Ñas radiyallahu anhu, dama koy durus comme ni may durusi samay xasaayit. Maa ngi fi ak Muhammadul Mustafa, ba tey Baay Ñas moo ko taalif. Maa ngi fi ak Kaasiful Albas, ba tey Baay Ñas moo ko taalif. Maa ngi fekk Ruuxul Adab, ba tey Baay Ñas moo ko taalif. Maa ngi fekk yu Seydil Xaaji Malik, moo xam muy Zajrul Qulub, moo xam muy Xantaratul Murid, moo xam muy Faakihatu Tulaab, moo xam muy Kifaayatu Raaxibiin, moo xam muy Taysirul Asir, moo xam muy Nuuniya, moo xam muy Xilaafu Zahab. Boo demee sama néeg am na ay téerey Seex na Seex Saadu Abihi. Waaw, lu demee ni Innal Muraada, ay xeeti xasaay dem yaa rabbana liya tijaaratun. Waaw, kon ci ak ñeneen ñoo xam ne sax dëkkuñu Sénégal, ci réewi naar yi la ñu bokk. Waaye man lu baax moom jombalewu ma ko sama bopp, ku ko mën a bind rek tamuy lu baax rek neex na ma. Waaw, te tonte man taalibi Sëriñ Tuubaa la. Waaw, moom rek laay wut ngërëm moom fu ma toll, di jàng xasaay dem yi guddeeg bëccëg bañ am ci turu ma ciy dàkkantal, waaye terewut lu baax fu ma ko fekk rek mën naa ci jëfandiku. Waaw, kon tamit loolu rek la, foo gis lu baax rek tax ci Yàlla rek la. Xasida goo mën a jël ka ko bind li muy wane leen la Yàlla, yenantu bi, alxuraan, tuyaaba, yiiw. Kon boo ko jàppee tamit jariñu rek. Waaw, kon da ngay jariñu rek. Waaw kay, jërëjëf ci laaj bu am solo boobu sëñ Saliou Fall. Waaw, laajam bu am solo boobu, koo xam ni dafa gént ci bëccëgu weeru koor ba génne dara du yàq sa koor. Da ngay jóg rek bi nga yeewoo dem sangu ji ba set. Waaw, sangu daal farata, door a mën a wéyale say jaamu Yàlla. Waaw, moom daal bu fekkee am na lu génn ci yow, balaa ngaa defati benn jaamu Yàlla faaw nga set, waaye nag du yàq sa koor. Waaw, du yàq sa koor. Waaw, léegi daal li ñu doon bañ moom mooy nag di wax waxi caaxaan ak jigéen ba génn, moom su moom day yàq. Waaw, di wax ak jigéen ay caaxaan ba mu génn, waaye comme gént la moom tegoo ko sa bopp. Waaw, lu jaar ci say nelaw la, mënoo ci dara. Boo jógee yàqul sa koor, waaye da ngay dem sangu ji rek pour mën a def say jaamu Yàlla yi nga xam bëgg nga ko def ci bëccëg bi. Waaw kay, jërëjëf ci laajam boobu. Waaw kay, laaj bi mu laaj muy ki nga xam ni day góorgóorlu ci ay ibaadaatam, ay jaamu yàllaam, waaye nag après xamul jëf ja dara lu cay àtte, xamul lu cay farata, xamul lu cay sunna, xamul lu cay lu ñu sopp, xamul lu cay lu dagan ak lu war. Moom daal def na comme nit ñi di defee. Boo demee ci téere Sëñ Tuubaa bi ñuy wax Tazawudu Sigaar, leeral na ko ca, nee na am na ci borom xam-xam yi ko wax ni kooka suñu paree duñ ca nangu dara. Am mu ne déedéet, waaye sax am nañu ni dinañ ko nangu. L'essentiel mooy mu def ko, waaye nag mu kàllaf warul ci moom muy def jenn jëf joo xam ne xamul atteem. Kon la Sëñ Tuubaa digle mooy dem jàngi ji. Waaw, moom daal bu ko jàng weesul ci kenn, na dem jàngi rek. Waaw, jàngi rek weesul ci kenn, ndax fi mu ne nii ku ne na ngay jaaye, góorgóorlu nga ba xam lay jox marché bu neex nga am xaalis ak na nga koy lijjantee. Ku ne xam nga na ngay natte, ku ne xam nga na ngay defe sa àdduna, ku ne xam nga na ngay sangoo, na ngay soloo lu nekk. Te nag Yàlla rek moo njëkk mooy mujj. Kon nag lanu Yàlla digal moom, bu ci rëy mukk sa diine, ku mën a doon demal la nga xamul nga fexe ko ñu xamal la ko, ndax lislaam bëggul di jëf ci làmbatu. Waaw, looy jëf rek war ngaa xam lan moo ci man dóob, lan moo ci mu baax, lan moo ci mafruut, lan moo ci masnuun. Waaw, su ko defee nga xam lan moo ci dagan ak lan moo ci mahrum, lu ñu araamal ak lépp nga xam ko. Loolu daal la lislaam bëgg. Waaw, lislaam daal li mu bëgg mooy looy jëf rek nga xam attaya bala nga caa dugg. Waaw, su fekkee nag moom xamoo ko woon, waaw, bi nga koy jëf da ngaa jëf te lépp rafet na, Yàlla dina la ko nangul, waaye nag li gën daal mooy boole xam gi. Waaw, te weesagul. Waaw, loolu rek lañ koy tontu ci waxam jooju. Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëriñ Seex Fay soldaaru sëñ Tuubaa, ci laajam bu am solo boobu. Waaw, Ki nga xam ni dafay liggéey ci benn entreprise te entreprise ba mayuñu ko mu julli, dañ ko koy tere, mu koy dajale ci këram, mu ngi def loo xam ni Yàlla bëgg ko. Waaw, moom kay dañ koy wax na bàyyi liggéeyam ba da koy jar ngir respecté waxtu Yàlla, ndax inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquta. Waxtu yi dafa am heure bu leen Yàlla prescrire pour jullit. Waxtu yooyee nag da nga koy def ci kaw heure am. Waaye damay liggéey parce que entreprise bi moo ma teg lii, te ki la ko teg di ab jaam ni yow, weddi ndigalu Yàlla, yow nga koy topp ci loolu ngir poñetu àdduna. Te mën naa am balaa weer wee dee dañ lay fay, balaa weer wi di dee mën naa am nga dee, moom mu dee. Kon nag këla dig wërsëg ni maa la ko fàggul, sabablu moo la ci war, sabablul, waaye li nga war a lekk maa la koy jox, kenn mënta dox sa digg ak moom, kooka rek nga war a déglu. Te téere yi nga xam ñoo gën a siiw sax ci wàllu xam-xamu fiqh ma lay jàngal, lu demee ni al Axdari wala Ibnu Asir, boo ca demee, wala Muqaddimatul Izziya, wax na ni laa taata li maxluqin fi maasiyatil xaaliq. Kon du war ci jaam bi muy moy boroomam ngir lu neex moroomu jaamam. Waaw, Yàlla daal moo la digal julli, digal la ko ci ay waxtu. Bu fekkee benn yoon la di ngànt, mën nañ la koo jéggal. Waaye nag liggéey a tax daal su ma ko deful ñàkk sama liggéey a tax, kooku dara jaru ko, wërsëg jaru ko, wërsëgub àdduna, ndax Yàlla noppi na ci li nga war a lekk. Moom daal wax ko koy mën signal ci bërëb, lii tax ma mën laa liggéeyal mooy nag dama am sama diine, te ku ne war naa maandu ci diine moroomam. Sama diine nag daf maa digal waxtuy julli yoo xam mënuma koo absenté, heure sàngam lay doon. Bu fekkee loolu mën nañ ko signé ci contrat bi, xayrul ma liggéeyal la. Su fekkee nag doo ma ko mën nag, nga jéggal ma, ma jéggal la, ma wuti leneen. Waaye daal damay topp sama liggéey, duma ko sànq ba tax ngay sànq ay waxtu Yàlla, muy ay waxtu julli, toog ba heure bu la neexee koy julli, dara jaru ko. Loolu daal lañ koy tontu ci laajam boobu. Kon la ko war mooy day jar bàyyi liggéey ba te mën a sàmm waxtu Yàlla yi. Waaw, ba tey laaj boobu tontuwaat na bii ma wax rek. Moom daal moo xam muy julli, moo xam muy koor. Koor jot na, amoo ngant yi. Ngant yi mooy lan? Tukki, tukki ak lan? Tawat. Yooyu ñooy ngant yi. Bu fekkee da ngaa tukki, tukki bu sori boo xamante ni dina metti, sa yaram du ko attan, may nañ la nga bañ a woor. Boo del si nekk muqiim teew, nga man koo fay, nga xam génn nga ci musaafir. Bu fekkee da nga tawat, nga xam da nga am marad, tawat, su boobaa may nañ la nga bañ a woor, boo wéree fay. Am na tam fu nit di toll ci wàllu âge, nga xam ne yaram attanatu ko, am na muy génn mu tudd mudd yu demee noonu, may nañ leen ko. Waaye daal liggéey tax xaalis boo xamante ni moom ngay dabu weer tax ñu ne la boo ko defu dañ lay naan loo par force wala ñu dàq la, nga ne nañ ma dàq, waaw nañ dàq, waaye daal li ma Yàlla digal muy woor moom du ma bañ a am ngant ni te du ma woor. Waaw, damay woor par force, jar na kon ma bàyyi liggéey fa. Moog lee ma waxoon rek valable na, ñoo yem atte, ñoo yem atte, muy ci koor muy ci julli, ñoo yem benn atte. Waaw, dara jaru ko, dara jaru ko. Bu fekkoon nag bakkan la laaj, tey jii da ngaa toog ak koo xam ni dalaa not, mu téye paaka yilif la ni la soo wooree dinaa la rendi, kooka moom am nga ngant. Ngant ga mooy sa bakkan ngay sàmm, foofa lislaam may na la ko. Waaw, donte nag am na ñoo xam ne seen ngëm Yàlla jaral na leen dee, waaye nag foofu bu dee mbiru bakkan la, may nañ la ko, dafa tere sa xol joxoo ko ko. Waaw, waaye nag liggéey dong la, salaire nga ciy xaar, kooku moom bu la ko benn liggéey jaral. Loolu lañ lay tontu, wallaahu a'lam. Sëriñ Seex Fay ci sa laaj boobu. Kon dafa mel ni laaj yi mat na yi fi rotoon. Nu ngi sant mbokk yi doon teewlu yépp, ñaan sunu borom defal nu dégg ak topp. Yàlla na Yàlla gërëm lépp luñ ci wax, luñ ci juum tam Yàlla nañ ko Yàlla jéggal. Ñu ngi sant mbokk yépp, di siyaare ñépp, di baalu ñépp xaq, di baal ñépp, di sant mbokk yépp ak borom xam-xam yi ci taxawee ay jataay yu am solo. Yàlla na Yàlla fay ñépp ci barke Sëriñ Tuubaa. Maa ngi sant ñépp, di gërëm ñépp, na ma ñépp jéggal. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.